Di def des mensonges en direct, di fen ci député de la République, dama naan la tu mens.
Man bu doon man gendarme laa, Ousmane départ Ziguinchor, man même bu ma rombee buntu ba ma dóor ko bal.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, dalati leen ak jàmm si benn vidéo boo xamante ni nii vraiment mun nañu ne naxar la si ñun patriotes yi, mais baaneex la si ñi nga xamante ni nii mooy noonu Sénégal yi. Soo leen déggee nag ma waxee ko noonu. Dégg nañu kii nga xamante ne nii mooy Abdou Nguer wax na benn baat bu flagrant boo xamante ne ni nii wax na ko Ousmane Sonko, te ñu ngi toog di xool, di xaar justice xool ba xam lan lay def si loolu. Kii nga xamante ne nii tamit mooy honorable député Amadou Ba, dégg nañu Badara Gadiaga lii nga xamante ne nii yekk na ko fii nga xamante ne nii mooy si plateau jàkkaarloo bi.
Boo bëggee ma toog ngay tronquer la vérité, di def des mensonges en direct, di fen ci député de la République, dama naan la tu mens, comme parfois ton leader a l'habitude de mentir. Loolu c'est propre ci yéen, mais munoo di fen ma toog, c'est pas possible. Te yow xam nga ni Amadou, déggoo man la laaj ma Jomaay wala Sonko, yéen da ngeen maa méconnaître, parce que loolu la Alioune Sall, Alioune Sané di ma wax léegi, mu ni bu ma gisee ñuy affiché Badara dañ koy jàpp. Ma ni ñii xamuñu fi nit ñi jaar. Man tëdd ci jeel bi, yéen la tiital, ngeen xam ximmaliku ni dañ leen sànni benn affaire ci seen yére, yóbbu ngeen ko fële, xëm ximmaliku, ñu samp leen ay butéel, daw dem làqatu ci Casamance. Loolu yéen la.
Léegi nag lii message la boo xamante ne ni ñun patriotes yi yépp ñoo leen koy baaxee, di ko baaxee kan mooy justice su Sénégal, ndax ëllëg suñu taxawee di tudd seeni kooyi baay ci réseau yi, di tudd seen jongalu baay ak ni ñu juddoo ci réseau yi, bu booba bu ñu kenn convoqué. Ndax xam ngeen lu tax? Taay yépp ñoo ngi gis patriotes yi, ku wax benn baat ñu woolu la tribunal, di ñu jéem a noppiloo. Te nag lii ngeen di gis nii jëmul kanam. Su yeboo nag justice su Sénégal na si jël ay matuwaayam ba mu mat sëkk. Ñu ngi gis ñiy toog ci plateau télévision yi di saaga Ousmane Sonko suba ba jant soo.
Waa ji dëkk Touba.
Waa ji dëkk Touba dana toppale ko yóbbu.
Man la ñu yóbbu. Moo tax ma ne la man Ousmane.
Moom yooyu la junj te loolu.
Man Ousmane, su fekkoon man gendarme laa, li may wax nag man la engagé. Man bu doon man gendarme laa, Ousmane départ Ziguinchor, man même bu ma rombee buntu ba ma dóor ko bal ba pare, dem informer samay RH ne leen dane bu ñëwee Dakar Day déjjati président bi, loolu coup d'état la.
dafa déclaré.
Te moo ko annoncé.
Te moo ko annoncé publiquement, te mi ngi ñëw.
Ndax ku ko annoncé
waxuma naan nag mu dépassé Ziguinchor ba Koungheul.
Ndax ku ko annoncé woon ci Jomaay gii dañ la war a dóor Parce que dañ ko fal.
ñu jàpp ko, amul fu ñu koy yóbbu. Xam nga fu amul fu ñu koy yóbbu lu dul yóbbul ko këram. Muy TikTok, di WhatsApp, di Facebook, di live, nit ñi ko seeti.
Ak di ko yóbbule xar.
Muy victimisé wu ak naan day julli ci jumaa.
Waaw, di ko kële, waaw.
Moo tax.
Te xam ngeen ne Ousmane Sonko du seen morom, te du seen maas, te du seen mappandoo. Ousmane Sonko fii la leen jéggi, duma seen bàyyi di Macky Sall, te dara yënguwul. Léegi nag ñu ngi sàkku ci justice su Sénégal mu jël ay matuwaayam jëmee ko ci Abdou Nguer ak Badara Gadiaga. Bu loolu yëpp passé nag, gis nañu opposition bi ñu ngi def seeni coalition, ànd dem kër sëriñ si. Mais yéen a ñàkk jom, wallahi yéen a ñàkk jom. Yéen da ngeen fàtte ne woon barki démb yéen a yoroon nguur, yoroon armée de l'air, armée de terre, yore seeni nervi di faatu bakkanu Sénégalais yi ba toll ci 83 personnes yépp dee fii. Sëriñ si buñ leen doon ñaan njekk di leen ne bàyyi leen li ngeen di def, ndax may ngeen ko sëriñ si? Tontu bi mooy déedéet. Da ngeen minimiser waxu sëriñ si, minimiser Baatu askan wi, minimiser lépp loo xamante ne ni jëm na ci cëru Sénégal. Ngir lan? Lépp nguur. Ndax da ngeen yaakaaroon ne Macky Sall nguuram du mus a jeex mukk. Foofu ngeen naxee seen bopp. Waaye nag dégg nañu message bi nga xamante ne ni xalif général kullu murit délivré na ko, dégg nañ ko te dinañ ci bàyyi xel. Mais nag dafa am loo xamante ne nii dafa xew, mooy ay bakkanu doomu aadama dañoo rot. Am nag ñoo xamante ne ni ñoo leen rey, ñu nekk ci nguuru Macky Sall. Macky Sall mii nga xamante ni moo ñu jiite woon laale si te incha Allahu taala Macky Sall dinañ ko atte, mu yàgg wala mu gaaw, mooy fii ci Sénégal wala biti réew, dinañ ko atte. Am ñoo xamante ne nii dañoo àndoon ak Macky Sall moomee nga xamante ne ni histoire Sénégal amuñu njiitu réew bu gën a yées Macky Sall. Am ñoo xamante ne nii dafa leen couvrir pour ñu mun a sàcc alalu Sénégal ba ñu luubal ci ay milliards yi milliards yi milliards, ba tax ndóol bii nga xamante ne nii mu ngi ci kaw Sénégal yépp mu bàyyeekoo ci seen loxo ñëw ci askan wi. Ba kii nga xamante ne ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu mu jëlee nguur gi, mënatul liggéeyi dara, ndax alal ji nga xamante ni moom la ñu waroon a liggéeyee Sénégal, benn minorité ñoo ko sàcc toog ci kawam. Ñu ne nag bu ko kenn wax. Amadou Ba, Mansour Faye, Farba Ngom, Tahirou Sarr ak ainsi de suite. Ndóol bii nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy dund lépp, Macky Sall ak waa këram ñoo ko yóbbee Sénégal. Ndax Macky Sall su jëloon nguur gi ci Ablaye Wade, continuer ko ni ko Ablaye Wade commencé woon, kon fu mu nekk ni du pauvreté la ñuy wax ci Sénégal, kon fu mu nekk ni ci développement la ñuy nekk. Mais soo gisee ba 2025 Sénégal di gën a ndóol, kon loxo Macky Sall génnu ci. Dégg nañu nag manipulateurs yi ñu ngi ne Maroc ñu ngi dalal Macky Sall, ñu ngi koy naan marhaba, ahlan wa sahlan. Da ngeen di fen. Ñun ñu ngi Maroc, xam nañ li fi xew lépp. Naare yi fii koo fi dajal, su leen neexee sax, wallahi ñaan leen ma ko ci commentaire bi, ma defan leen ko, mooy micro trottoir, ma génn ci mbedd Maroc yi, ma laaj marocain yi kan moo xam Macky Sall. Néew na marocain yi ko xam, néew nañu, xamuñu leen sax ba koy naan ahlan wa sahlan. Te nag Maroc yaakaaruma ne mu dalal ay sàcc wala ak ay faatkatu bakkan, te Macky Sall ci faatkatu bakkan yi la bokk. Te wallahi yow xam nga ne Maroc gi nga nekk mu ngi xat ci yow, xat goo xamante ne nii nga duggoon ci biir nen sax moo gënoon a yomb ci yow, ndax munoo génn, munoo puub, munoo saw, munoo doxantu, ndax foo doxantu fu nekk yaa ngi ragal daje ak sénégalais yi, yow Macky Sall. Kon nag naar yi wax nuñ la ahlan wa sahlan, dalaluñ la, xamuñu la, lijjantiwuñu la. Ñoom ci seen développement réew ci la ñu nekk. Lii nag message boo xamante ne ni moom laa bëggoon délivrer comme patriotes yi ñu mën a xam fan la ñuy teg suñ tànk, ndax bu ëllëgee suñu taxawee di saaga ay nit, ndax dañuy fayu ji, dañuy fayu ji. Dañoo toog rek nag fu mu nekk nii ñu ngi saaga député yi, ñu ngi saaga Ousmane Sonko, ñu ngi saaga ñëpp, ñu ngi toog rek ne teg di leen xool, ndax dañuy xool ba xam justice bi nan lay réactionner si loolee. Ndax bu ëllëgee suñu jógee ba commencé leen saaga, bu ñu kenn convoqué, ndax ñun nag ñoo wex dunq nag, dañoo wex dunq lool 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 lool, ba tax lu yëngu lu nekk rek ñu convoqué patriote yi, dem yóbbu leen cybercriminalité wala di leen woo tribunal di leen atte. Lii nag message la boo xamante ne ni patriotes yi yëpp ñoo ko bokk. Te like leen vidéo bi, partagé ko, képp ku ko mun a jottali fu mu munti yegg nag na fa yegg, ndax fu mu yem rek neex, ndax ñun tiituñu, ragaluñu, lépp lu ñuy wax dañ si teg suñuy bët ba pare doo koo wax. Léegi nag mbir mi mu ngi seen loxo. Lii moo nekkoon sama vidéo, sama gars yi. À la prochaine, incha Allah. Peace out.
Safara existe wul, man maa ko wax.
Oustaz.
Ah mais Oustaz, ne musique dafa xaraam.
Oustaz, bu juum de.
Non, waaw.
Boo waxee sa safara existe wul, ñëpp lay def lu leen.
Non, da nga may laaj lu tax.
Ñëpp day def lu leen neex.
Waaw.
Xamaa xalaatal li nga wax, xoolal li nga xalaatal li nga wax. Ñëpp day def lu leen neex. Def waaye yaay lay safara. Yaay nit ñi.
Ndax njiit.
Waaw, ndax njiit safara existe na de. Yàlla dafa bind safara, bind dee, bind guddi, bind bëccëg, lu mu def ñaar la. Bind dund. Xalaatal li ngay wax. Su juumoo ci wax ji, xalaatal.
Juumu, man du ma juum, man du ma juum.
Ndax suñ borom dafa tegal doomu aadama lu nga xamante ni soo si sukkandikoo doo dugg safara.
Maanaam.
Mais am na.
Qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah.
Ci tënk ca wolof mu ne.
Inna Allaha yaxfiru zunuba jamia innahu huwa algafuru rahim. Yàlla suñ borom foofu si suuratu zumari da dem bigal jaamu Yàlla yi. Comme na leen bu leen mos a découragé wu si yërmande suñu borom.
Waa oustaz, tey léegi.
Yàlla ñu muy dugal safara bind na ko si Alquran.
Kon safara am na.
Safara mais am na, mais comme soo déggee ma ne la existe wul, comme ñun bokkuñu si ñun waa ahlu Sayyiduna Muhammad. Ñun si ñooñu Sayyiduna Muhammad lañ bokk. Ñun Yàlla du xool kenn dugal ko safara.
Waa léegi. Waa kon.
Ñun ñooy dugal suñu bopp safara.
Ko safara am na.
Waaw.
Waa kon léegi comme que oustaz juum nga ba léegi yow léegi.
Juumuma.
Ñi jël jamu jàmm yéen tuddee xanaa dem safara.
Waaw, loolu kooku si lislaam kooku dañ kaa war a rey.
Kon dëkk bi ñëpp lañu war a rey.
Kooku si lislaam dañ kaa war a rey. Kooku dañ kaa war a rey.
Mooy nag.
Njaalo.
Waaw.
Kooku loolu bàkkaar la. Ko loolu képp ku ko def dañ wala dañ laa war a dóor 100 yar. Sama nee na jalda.
Saa xolaay taal ak koor gi mosoo mooy.
Musuma mooy Yàlla. Bàkkaar bëri na, Pawlish.
Non, dañuy waxtaan.
Waaw.
Caméra day nekk ci caméra, ñëpp dañ ñuy seetaan. Ñëpp dañ ñuy seetaan.
Waaw.
Ñëpp dañuy seetaan.
Waaw.
Mos nga mooy wala mosoo mooy, ñëpp dañuy seetaan.
Pawlish.
Waaw.
Man su ma waxee ne mosuma mooy Yàlla rek du ma nit. Su ma waxee ne mosuma jëf-jëf ju bon rek gëw ma Yàlla. Ndax doomu aadama fan la naagoo seytaane, loolu moo Iblis, loolu moo ko wàccee. Bañ ko waxee na ko wa id qulna lil malaikati isjudu li aadam.
Mos nga mooy wala mosoo mooy.
Pawlish. Waaw, dañuy waxtaan, danga may déglu.
Mos nga mooy mosoo mooy.
Ah, loolu nga ma laaj.
Waaw.
Waaw, mos naa mooy Yàlla. Waaw, mooy Yàlla dafa bëri façon, mos naa mooy Yàlla.